Koy defee chaque jour rek, dañ koy dooree xibaar yi nga xam ne moo ñeel suñu gaynde yi, gaynde football yi. Bi nag, luñ ciy gën a nemmeeku nag wala luñ ciy gën a wax tey mooy ay contre performance yi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy leader si suñ attaque bi ñu ngi koy faral di def fan yi, muy ku ci mel ni Sadio Mané, ki ci mel ni, waaw, dañuy des d'abord ci Sadio Mané parce que moom tam boo koy xool fan yi Liverpool dafa nekk en crise, presque mun nañoo wax crise sportive quoi. Waaw, dugalut moom ci boppam, mu nekk tamit contre performance bu mag parce que toog na lu mot fi mu toll nii cinq journées yoo xam ne dugalut. Cinq journées, xam nga loo xam ne la day mun na sax mot weer. Maanaam si championnat bi, xëj na Ligue des champions dugal na, mais championnat bi fi mu toll nii dafa nekk à l'arrêt complètement. Ndax loolu nag mun naa indi jàqare parce que koo xam ne moom la équipe nationale yaakaar, muy toog ay diir yoo xam ne nii du ko dugal, war na poser waat des questions, xoolaat taxawaayam. Ci
Mais ça arrive nag. Nit du machine.
Waaw, nit du machine, waaw, un mois tamit.
Li ngay wax ni amul ci football.
Football moom.
Football.
C'est que football
performance la. Amul yaa fi defoon. Amul mosoon nga fee def. Yaa fiy def li ngay def anamu la.
Football dafa ingrat. Football moom dafa ingrat, da ngay dugal, dugaloo, ñu teg la fële. Te boo dugalut comme ça, xam nga tey danger bi mooy Sadio Mané fu mu méttee Sénégal moo ñu ciy génne.
Moom la ñuy xalaat.
Léegi imaginer nga toog nekk contre performance pendant un mois, parce que cinq journées ci championnat boo koy xool presque un mois la ak lu topp mun na ko ëpp. Nga nekk ci contre performance. Bu fekkoon équipe nationale lañ nekk ci Coupe d'Afrique, nga nekk contre performance pendant un mois, mooy dee ngeen, ndax Coupe d'Afrique du jël un mois.
Ca la yem.
Ah.
Ca la yem de.
Waaw, loolu foofu la affaire bi nekk. Xëj na nañ ñaan rek mu ñëwaat ci dynamique boo xam ne nii, parce que ñu ngi jëm ci éliminatoire yi, dernière journée yi, xëj na sax amul enjeu trop parce que qualifié nañ ba pare, mais le 26, entre le 26 ak le 30 bii di ñëw la ñuy football suñ deux dernières journées yu des ci éliminatoire yi. Xëj na ñu soxla yeneen xale yi ñuy xool ak yooyu, waaye tamit baax na Sadio Mané ñëwaat ci ay forme am, ndax Coupe d'Afrique bi aussi soreetul, 2022.
Waaw.
Bu ñu jógee ci moom ci Habib Diallo. Habib Diallo mu ngi nekk ci même situation bi, moom toog na sept matchs yoo xam ne moom tamit dugalut, te Habib tamit nekkoon ci dynamique boo xam ne bu am solo la fële ci championnat France, mais nag dafa xawoon changé club, jóge Metz dem Strasbourg, mais depuis lors dafa mel ni dafa xaw a nekk moom tam à l'arrêt. Mu toog sept matchs yoo xam ne dugalut bi. Moom tam bokkoon na ci ñi nga xam ne commencé woon nañoo imposé wu ci équipe nationale, parce que booy xool match, yenn match yi jëloon na, commencé na nekk titulaire ci kanamu Famara Diédhiou ak ay ñoom Mbaye Niang nga xam ne ñu ngi leen di commencé écarter.
Moo dugaloon contre Brésil.
Contre Brésil kii moo dugaloon penalty bi, Famara Diédhiou.
Famara Diédhiou.
Waaw, Famara Diédhiou moom tam sax mu ngi ci loo boobu. Xëj na dugal na bu yàggul dara, motul ay peut-être trois journées, mais moom tam munuñ koo boole ci cas yooyu parce que xëj na tane na, dugal na fan yi moo ak Ismaïla Sarr yàggul dara, mais ñii dañoo toog lu mot ay sept match ak yooyu noonu. Keneen kuñ ci toppal mooy Boulaye Dia. Boulaye Dia moom tamit nekkoon ci dynamique bu am solo. Moom mu ngi fee ci Boulaye Dia, Reims la nekk, bokkoon sax ci meilleur buteur championnat yi. Moom tam mu jékki-jékki taxaw, taxaw na lu yàgg yàgg, fi mu toll nii daanaka mot na moom tamit lu toll ci weer. Yow ba tey loolu xawulaa ci jaaxal, ndax booy xool Sénégal, ah, ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw ñëpp mënatuñoo dugal.
Te ñun attaque moo gën a nekk suñu fort.
Ah, moo gën a nekk suñu fort, même bu dee am nañ défense bu baax. Attaque bi tamit bokk na ci loo xam ne, parce que football moom, comme nu koy benn dinaay dégg ko yoon ne football moom dugal. Boo dugalut doo gañe. Waaw, loolu mooy yenn force équipe yu mel ni comme Barcelone, mun nga leen dugal 3, mais ñoom bu ñu la fa fekkee dinañ dugal 4 wala 5. Wala
Incha Allah, ay fan yu néew rek.
Ah voilà, loolu mooy seen
fort rek ba jàmm la.
Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom tam ñu ñëwaat ci performance bu am solo te seen dynamique bu ñu commencé woon ci début de saison bi. Boulaye Dia mu ngi woon ci 12 bi, mais depuis lors nag moom, depuis le 9 janvier, depuis le 9 janvier moom ba léegi dugalul, 9 janvier ba léegi presque ah.
Ça fait plus de 2 mois.
Voilà, kon xaw na inquiété tuuti yenn gars yi. Kon bu ñu fa jógee rek dañuy ñëw ci Lions yi ba tey, mais Lion basket bi yoon basket la ñuy jëm, dem seeti kii nga xam ne mooy Gorgui Sy Dieng. Gorgui Sy Dieng moom tamit dafa jóge woon fii di Minnesota dem Memphis. Moom tam mu def fa ay jaloore. Fan yii day def ay performance yu am solo, ndax seen match bii passé nga xam ne contre Phoenix la woon, dóor nañ leen gaa, dóor nañ leen 97, ñoom lañ am, ñee am 120, 100 100 128. Mooy Phoenix moo am 128, moom Gorgui Memphis la nekk. Mais Gorgui dafa dugal 15 points, def 15 points, 4 rebonds ak 2 passes décisives. Loolu boo ko defee ci basket day nekk performance bu am solo. Mais malheureusement Dañ leen a dóoroon. Démb sax joué waat nañ, parce que loolu barki démb la ko def. Démb ñu joué waat, ñu dóoraat leen. Dallas moo leen dóor 102 92. Góor gi nag boobu yoon xam naa xëy na coono gi moo ko jàpp, def na ay minutes, am na ay minutes yu bëri, parce que moom tam boo doon xool équipe ba mu nekkoon dafa doon xaw a manqué temps de jeu tuuti fee ci NBA, mais léegi mu ngi gën a am temps de jeu, di jouer ay 22 minutes, ay 15 minutes et cetera. Kon loolu moom tamit mun na ko tirer vers le haut ba nga xam ne bu ñu jëmee ci Afrobasket bii nii ñu jëm, nga xam ne qualifié nañ bu yàggut, ci kanam tuuti lay am, weeru juin, juillet yooyu lay am fële ca Rwanda, mun na permettre moom tam mu tirer équipe nationale vers le haut pour ñu mun a am ay résultats yu baax, wala sax jëlaat Coupe d'Afrique bi nga xam ne depuis 97 Sénégal ñu ngi koy wut, mënuñ koo am ci góor ñi. Voilà, bu ñu jógee ci Gorgui Sy Dieng, dañuy ñëw fii nga xam ne mooy foot local. Bon, Ligue des champions la wala waaw, Ligue des champions la. Teungueth FC mooy dalal kii di Zamalek tey la fële ca Thiès, muy match bu am solo parce que première journée bi kii di Teungueth nga xam ne mu ngi soog a egsi si lii ci tournoi bu mel nii, moom dañ koo dóoroon 1-0 la ko Espérance de Tunis dóoroon. Kon mu fas yéene mu war a boog dóoraat pour mun a ñëwaat ci raay yi ci Ligue des champions, parce que moom poule D bi la nekk, xaw am benn retard. Kon je pense que ne mu amaat beneen benn victoire dina ko mën a tax mu relancer wu ci dans la course. Waaw, parce que foofu tamit qualifié si dafa am solo trop, parce que déjà boo qualifié rek di nga am koppar yu xaw a takku, dina mot lu mu dee dee prime de participation rek dina jege 200 millions yi si Ligue des champions.
Participation bi la.
Prime de participation boo ko gañee nag di nga am ay lu mot 2 milliards.
Ak maa aay nag, damaa mën a football.
Non, bu ñu tuddee xaalis rek seen ngor de.
Waaw, moo tax ma tuddal ko xaalis, parce que boobu ba léegi maa ngi gis ñoom ñu ngi wax sport bi, mais
xeet lay tekki, xeet.
Waaw, loolu la.
Mais booy xool nag 2 milliards yooyu wala 2 millions 200 millions yooyu ñuy wax, bon, boo gañee coupe bi da ngay am 2 milliards, lu jege 2 milliards. Boo koy xool par rapport ak dépense yu équipe yi di def, dafay xaw a minime tuuti. Ak club yi ñuy dajal, ñoom presque booy xool seen budget tamit dañuy raw de trop. Moo tax souvent Afrique ñuy xaw a des tuuti. Voilà, suñ fa jógee dañuy dem def tour d'Europe. Tour d'Europe am na ay match yu amoon sa Espagne, mooy seen dëkk ba ak championnat yi yu doon jeexal. Dañuy commencer Angleterre, 24e journée, benn match moo si desoon, Brighton la woon ak Crystal Palace. Crystal Palace fa la suñu waa ji di football. Démb nag ñëwaat na en force.
Cheikhou rek.
Waaw, Cheikhou, waaw, kon jàpp nga tur, waaw. Cheikhou démb ñëwaat na, def na performance bu baax ba ñoom ci dernière minute yi ñu am lii di victoire contre Brighton 2-1, muy loo xam ne dina am solo trop ñoom tam si seen course pour des ci championnat bi wala sax jege Europa. Espagne moom 24e journée, benn match moo si desoon, Osasuna la woon ak Séville. Séville moo dóor 2 bal ci dara. Bu ñu fa jógee Italie, waaw, résultat mu ngi noonu. Italie 23e journée, benn match moo si desoon. Yow daa yaa doon laajte démb Juve. Juve démb ñëw na wane boppam, def 3-0 Crotone.
Mais c'est trop tard.
Ñoom Chris.
Ñoom Chris, non, mun na ko yëkkatiwaat tuuti pour mu ñëw ci ñeent ñi nga xam ne ñooy nekk ci bopp classement bi. Ñoom Chris démb 2 la dugal. Wane boppam ba tey.
Nekk moom doublé.
Waaw, démb def na doublé bu am solo. Bu ñu fa jógee rek ñu dem Ligue des champions, huitième de finale aller yi nga xam ne commencé woon nañ ko semaine bee passé, dañ koy yeggali semaine bii di ñëw. Programme ah.
Aller.
Aller bi, waaw. Huitième de finale aller bi. Dañuy yeggali programme bi parce que am na ñu joué woon bee passé lundi, mardi bii moo ci topp. Beneen bi ci gën a fës mooy Lazio Bayern. Bayern moo ne moo ko jëloon daaw. Ah, moo dooroon Paris. Mooy taseeg fi mu toll nii ak Lazio. Lazio équipe bu Italie la. Muy kon match bu nar a tàng si diggante ñaari équipe yooyu. Beneen match bi mooy Atlético ak Chelsea. Chelsea fa la Edouard Mendy nekk. Wax nañ ko sax ak Oblak, di nga gis yenn journaux yi ñuy wax ne boo moytuwul confrontation la entre ñaari gardien yu am solo. Su fekkee ne bien sûr titularisé nañ kii di Edouard Mendy, ndax entraîneur bi nee na moom mooy titulaire bu wér foofu ci Chelsea. Kon mun nañ koo xaarandi, muy tamit match yu am solo. Tos, waaw, yaa ngi.
Atlético Bayern la wala?
Non.
Non, Atlético Chelsea la.
Atlético ak Chelsea.
Lazio de Rome ak
Lazio ak Bayern.
Kon Sànq stade dafa juum.
Stade yéen
Wala ñu juum ci revue de presse bi, voilà.
Waaw. Man ma wala Wala man ma juum.
Ñaar yooyu moo si ne. Wala ñoom ñu juum looñu.
Wala man ma juum.
Wala yow nga juum, wala yow nga juum ci ni nga suivre revue de presse bi. Mais dafa mel ni li ma dégg Babacar di wax, Mooy Atlético ak Chelsea.
Ah, loolu lañ affiché ci stade bi tamit.
Ah, loolu la, waaw.
Loolu lañ def fi Olivier Giroud, def fi beneen joueur.
Waaw, voilà, def Oblak ak kii, la guerre des gants.
Mais Est-ce que duñu indiwaat stade tamit ñu xool?
Ak Edouard Mendy. Waaw, non, parce que buñ wanee Oblak, wane Edouard Mendy ne la guerre des gants, maanaam ñaari góol yu mag yi ñooy tase. Kon wane nañ ne Oblak Atlético la nekk.
Waaye Ousmane wéyalal waxtu bi, may ñu ko bàyyi kii yow.
Foofu la ñuy daanalee sax, ndax boobu waaw, mu ngoog indi nañ, mu ngi ni.
Stade baa ngi nii, gis nga.
Mu ne Bayern Waaw, non, loolu du ci dara.
Suarez jàkkaarloog Suarez.
Liiral ngay xool côté bii, alignement bii ngay xool.
Non, liiral liñ bind sax, dañ ne en danger contre Lazio et Chelsea.
Bayern et Atlético Ñi nekk fii ñooy tase, ñi nekk fee tase.
Maanaam
Mais depuis quand lañ commencé afficher nii journal lii, ñaar ñi waroon daje dañuy jàkkaarloo ni comme nii.
Gàcce bu gudd bu gàtt moo ko
Kon technique bu bees la bu gaa yi génne. Et suba ngeen defaraat une bi, defar kii waaye sax.
Lépp Vaar am na, vaar am na.
waaw. Mohamed, toog foofu la ñuy daanelee rek xibaaru tàggat yaram bi.
Ay mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi, ñu àndoon ceeg Ousmane Dicko, ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci.